Téléspectateurs yi, yéen dañu leen diggoon nii laata émission bi jeex dinañ leen wonale ak sunu équipe yi nga xam ne ni ñoo ñu teewal Mauritanie. Alors Dieynaba Seydou Ba mooy wax noonu, dafa bëri wax, yaayu Mariam Selli, Bessel Bass ak Mado, ñoom ñu ngi dëkk bu ñu naan Nouakchott. GFM chez vous, Dieynaba Seydou Ba, Mado ak Bessel, ñu ngi leen di nuyu rapidement. Ku ci nekk am na loo xam ne ni préparé ngeen ko foofu ca Mauritanie.
Waaw, ñi ngi fii kon ci Mauritanie, Pape Cheikh. GFM chez vous la ñu rek daal di wax, waaye xam ne ku ne GFM wax itamit pàcc bi nga xamante ni Yeewu Leen am na ko ci culture des peuples, rawatina nag ci bien-être, waaye tamit ci daal di découvrir yeneen i baax baax yi nga xamante ni nekk na fi en matière également de culture. Kon tey jii nag dañ leen indil rubrique yi ñu leen fas ñu leen doon faral di indil ci biir Yeewu Leen vendredi bi, ñu ànd ceeg Soxna Mado ak itamit Bessel Bass. Ma bàyyi leen ngeen nuyoo.
Alors Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu depuis la Mauritanie, di nuyu képp koo xamante ne mi ngi toog foofu ci plateau bi, di nuyu waale bu baax Alfi, di ko xamal ni tey nag nawleem mi ngi fi. Madame boobu moom mooy nawleem.
C'est bien.
Alors ñun donc Pape Cheikh, comme ni ñu nar a def rek tey, xam naa ne ku xam Mauritanie xam nga li nga xamante ne moom moo di fuddën. Mu nekk fi nag bokk ci tradition bi. Ñun bu ci kanamee xam naa ni dinañ gën a ficci waxe taar bi nga xamante ne moom moo nekk ci biir fuddën bi le. Mais nam naa la aussi tam.
Voilà, et mais maintenant, pour gagner du temps, Dieynaba, Mado ak Bessel, dañ leen di bàyyi ngeen enchaîner directement. Mën nañu njëkkee peut-être, kan la ñuy njëkkee? Ñu njëkkee ak yow Dieynaba, wala ñu njëkkee ak Bessel wala Mado?
Non, ñu mun nañu njëkkee ak man, parce que en fait xam nga ne Mauritanie defoon nañu ko ba noppi ci suñu première rubrique bi ñu doon def la culture des peuples, mais tey dañoo ñëwaat peut-être ci yeneen i facettes, parce que bu ñu ne Mauritanie rek, nit yi lu ñuy njëkk xalaat mooy naar yi, ñu ne la laqal bâche wala ñu ne la ana mëlfa yi. Yooyu yëpp nag am na fii ci Mauritanie, waaye Mauritanie itamit yeneen culture la, Mauritanie yeneen peuple la. Bokk na ca nag ñeent ñi nga xamante ñoom ñoo fi daal di fës loolu, di Mori, di itamit tukulëër yi, mooy Haalpulaar yi de manière générale, ñii di soninke yi ak wolof yi nekk nañ fi. Lu ñu nemmeeku sax mooy dëkk bi lu ñuy wax wolof bari na loolu. Ci loolu nag, ngir di culture, dañuy xool élément bi ñëwaat.
Ayca, ñu xool reportage bi nga xamee ni Dieynaba Seydou Ba def na ko.
Xanna pour Jigéen yi nuy sëy, da nga koy defar xanna. Xanna bi da ngay yoo tëgg yi ñu ñëw kër ga. Salaamaaleykum, ana ismi Soukeyna Mint Mansour. Dama bëgg wax leen culture naar yi ak diversité bi.
Voilà, fi ñuy directé sori la waajo doon woote Ndar, nekk Dakar, di wax ca kaw ki ci télécentre bi ne ko bàyyil yooxu yi, mu ne ko moo nga ba Ndar, maa nga ba Ndakaaru. Waaye ñoom it ñoo nga ba Mauritanie, ñun ñoo ngi ba Sénégal. Loolee bëggoon nañu ko àggali, ñu ngi jéggalu ci dog-dog boobu. Xam naa ni ngelaw li la rek, ah, diggante Mauritanie ak Sénégal, jaww ji moo bëri ngelaw. Waxalaa Mauritanie dafa bëri suuf, docteur, ak ngelaw li xam naa moo tee mëlax fa bi.
Waaye bëri na ay shérif it de, bëri na shérif, na shérif yi ñaan rek. Waaw, xam nga lii yëpp ci am njàng la. Je pense que lii mooy defar Afrique, lii mooy wane nit ñi. Déjà lii ñu am nii rek rëy na.
Wallaahi.
Lii ñu am nii rëy na ci télé buy jéem, télé bu ndaw. Donc nga xam ne ndaw ci ay atam laa bëgg a wax. Donc lii lu rëy la. Et je pense que techniciens yi dinañ ko régler.
Et ils sont de nouveau en direct.
Non, problème mu satellite la. Yenn saa yi nga seetaan yenn télé yu mag yi, match jekk ba ci àgg mu am arrêt. Je pense que techniciens yi ñu ngi koy régler. Mais buñ ko amee, vraiment lu rëy lay doon pour téléspectateurs yi ak pour ñun.
D'accord, donc dañuy àggali reportage bi nga xamee ni Dieynaba Seydou Ba def na ko.
Ana ismi Soukeyna Mint Mansour. Dama bëgg wax leen culture naar yi ak diversité bi. Culture am mooy jigéenu naar su toogee ci benn xayma man def ataay, def njar. Jigéenu naar nekkul comme jigéen yi des yi. Jigéenu naar danga ko posé ci kaw, xam nga loolu. Donc c'est pour eux, c'est quelque chose de très important. Ils la prennent pour mère, pour fille, pour femme. Bon, dans le temps, les femmes étaient un joyau.
Toxoni Fatimata Laxami Tanja nga bakka ka hayde.
Man soninke la, si culture soninke lay yëngu, ndax cuubkat la. Boo gisee léegi li ma exposé fii, cuub cosaan mu ngi fii. Cuubu nganj bu jëkk bi nga xam ne sunu maam yi duñu ko daan béy. Duñu ko daan béy, ñu def ko cuub, ñu cuub ko, loolu moo nekk ni. Ak cuub bi nga xam ne léegi moom la ñuy liggéey, yëpp laa exposé fii. Ndax cuub yoo xam ne yooyu ñoo jiitu sama juddu, ñoo ma mag sax, mais ñu ngi fi. Mais toujours dama kaa importé pour wane ko culture soninke amoon na, bu dul cuub bi nga xam ne léegi am na. Kon nag nga xam ne nun soninke Mauritanie ñu ngi fi, xam nga àdduna bu soppeeku de nga soppeeku ànd ak moom. Ñu ngi yëngu si liggéey gouvernement. Ku nekk yaa am nga li ngay yëngu, wante ba léegi cuub bi duñ ko bàyyi gannaaw, ndax cuub bi mooy sunu mbaax maam, lu moom lañ donne, si moom la ñuy liggéey. Daa gis góor saraxule bu takk jigéen naar jur ay doom, ndax man am na samay doom baay naar lañu, dégg nga. Daa gis góor naar encore bu takk soninke, ndax man na sama doom baay yoo xam ne ay naar la, seen yaay naar la.
Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e Nelaaɗo e Cheikhna Ahmad Tidiane, amin calmina on, amin ndaara jam mon. Amin njogii weltaare hannde e joddaade ɗo e télé TFM. Amin kuccite banndiraaɓe. Min mbiyetee-mi ko Aissata Niang. Culture pulaar ci biir Mauritanie, bu ma neexee sax ma naan bu ñu seetee ci commencement Mauritanie, pulaar yi ñoo fi njëkk. Parce que pulaar yi ñoo njëkk jóge ci Égypte ñëw fii ci Mauritanie. Donc pulaar am na ci Mauritanie. Bu ñu ne Mauritanie ñu ne naar, waaye du naar rek, pulaar am na fi, wolof am na fi, soninke am na fi. Donc communauté yëpp ñu ngi fii ci biir Mauritanie. Te ñoom ñëpp tamit ni ñu dëkkee dafa mel na bët, parce que bët lu ñuul ak lu weex moo ci nekk. Boo dindee lu ñuul li da ngay yàq bët bi, boo dindee lu weex li nga yàq bët bi, dootul gis. Donc ni ñu dëkkee, c'est en émulsion, c'est-à-dire dañu jàppoo ñoom ñëpp nekk benn. Te tamit ci réew mi loolu lañ bëgg, unité nationale. Te unité bi dañ ko fekk depuis ci commencement Mauritanie, unité bi dafa amoon.
Ma xamal leen rek ni olof fii la bawoo dem Sénégal, ci lu nekkoon tey di bind. Fa ñu jógee ca Égypte, fi ñu jaar ba jàll dem. Kon culture olof fii ci Mauritanie kenn du ko fi werante. Noo ngi koy doxal ak ñoom seen culture nu koy boole. Xew mu ñu am duñu nuy invité. Naar yi gën a mag fii di ay waykat yu gën a mag, man duñ may woo invité ma ci seen xew, ma defal leen ay taalif, defal leen ay is. Loolu nekk na loo xam ne lii lu yaatu la. Olof lu yaatu la ci réew mi. Olof dafa am culture am te daf ko fonk te ko benn jamono. Noo ngi
Dieynaba Seydou Ba moo réalisé reportage boobu nga xamee ni gis nañu ko, li docteur Massamba Gueye wax sànq rek. Mauritanie moom boo fa demee bëri na ay xeet yoo xamante ni mën nañu leen fekk fii ci Sénégal. Gis nañu Soninké kii mujjee expliqué, nee na wolof bi foofu la jógee ñëw fii Sénégal. Donc du coup histoire bi benn la, askan yi benn la.
Waaw, benn la. Xam nga Mauritanie moom mooy frontière u li ñuy wax Sahara ak Afrique subsaharienne. Donc moom loolu mooy force am. Mooy que genre tame la. Tame la boo xam ne ñiy dem jëm ci Afrique Maghreb, foofu la ñuy jaar. Ñiy jógee Maghreb dugg biir Afrique noire, foofu la ñuy jaar. Donc loolu mooy force Mauritanie. Donc loolu nañ ko garder. Xeebante bañ a am ci seen biir. Ñu bàyyi kenn ku ci ne ñu jox la sa gëdd. Ñu fexe ba njaam jeex fa takk, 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 takk. Nga xam ne kenn du jaamu kenn. Def naa loolu su ko Mauritanie defee dina am base pour développer. Surtout que ñoom am nañ ay minerais yu bëri.
Voilà. Balaa ñuy delluwaat Mauritanie di fekk Mado foofu mu jox ñu li mu ñuy indil ak Bessel, dañuy gërëm sama yaay ji ñu seet si, taxawaay baa ngi bëgg a yàgg. Am na ñu bëri ñuy laajte naka la ñu mën a def ba barkeelu ci modèle yi ngay defar, surtout conseil yi ngay joxe, parce que am na lu Ajaratu Mati Dieng wax léegi nii jëm ci naka la ñuy soloo, naka la ñuy muuroo, naka la ñuy musooroo, lan lañ ci war a teg comme accessoire, bii war naa ëpp, bii warul ëpp. Yooyu yëpp naka la ci sunu jigéen ñi mënee profité.
Xam nga ñun jigéen ñi, dañu mën a lii moo xew.
Waaw.
Doo xool lu la jàpp.
Waaw, xool lu la jàpp am na solo.
Xool lu la jàpp lu am solo la. Moo tax man nag boo ñëwee balaa ngay boo jëlee sama fulaar, naan xool teg la ba xam bi la jàpp, ma doog a d'accord nga yóbbu ko.
Très bien,
nga jënd ko. Ndax doon ne lii xew na rek wala rafet na te fekk jàpp la. Moo tax bari na façon yu bari yoo xam ne liggéey naa ko si fulaar yi. Xam nga soie nekkul loo xam ne lu neex a kolo la.
Waaw, lu neexul.
Déedéet, ñuy muuru xam nañ ko.
Moo tax da nga koy def comme mbaxane rek, da ngay ñëw rek Très bien.
dama koy def comme mbaxane sol. Takk ko. Te et puis man du ma ko doo épingle, doo piqué.
Sama fulaar doo ko doo pic, du am pic. Ndax toujours man damay ragal jam la wala mu gaañ la. Te loolu yëpp dama siy rendre ko, dama siy bàyyi xel.
Très bien. Merci.
Waaw, moo tax daf ma dafa bari na façon. Am na tagal yeeg soit hijab yi, même marié yeeg yëpp. Ku si nekk boo ñëwee tamit di nga si gis sa bopp.
Ba mu baax. Numéro téléphone beeg adresse bi pour
Waaw, man maa ngi tudd Soxna Fat Sy. Maa ngi dëkk fii Médina, rue 15 angle 2 bis. Sama numéro téléphone nag 77 la, 612 45 02. Waaw, bu kenn ragal na ñëpp ñëw, prix yu abordable la te et puis tamit yu xéewale la.
Incha Incha Allah.
Ku ñëw tamit def naa di nga si gis sa bopp.
Jërëjëf si.
Waa kay,
Tata Fat Sy, kontaan
Ñu koy jaajëfal bu baax, moom nekk tamit ku disponible, Tata Fat Sy. Jaajëfal nañ la bu baax.
Merci beaucoup.
Voilà.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup yow itam Betty. Mën ngeen amaat lii ñu waxtaan ak Tata Fat Sy ci YouTube bi. Et puis Betty pareegul ak yéen ndaxte thème yi muy jagleel xale yi ak seen diine l'islam ca kanam ci Yeewu Leen Plus bi dina jàkkaarloo ak Oustaz Pape Hann. Nga ni noo koy defee?
Day wax jox ma, man tamit ma daal di wax, daal di koy delloo sama papa ji. Ah, nee naa la Baye Cheikh kii moo ma xamal ni bisu yàmma xiyam baay day daw doom.
Macha Allah.
Doom di daw baay, jëkkër di daw jabar.
Mooy borom kan? Borom lan?
Borom billaahi.
Nii la rek de. Man daf may fàttali ni ma àndee woon ak mag, àndee woon ak mag ñi, moom ni mu àndee ak ñoom Oustaz Pape Hann, noonu laa àndee woon ak docteur Massamba Gueye, noonu laa àndee woon ak ki nga xam ne ni mooy Babacar Mbaye Ndak, noonu laa àndee woon ak ñoom Mariam Samba. Macha Allah, ñu ngi lay gërëm bu baax Betty. Bu ñu delluwaatee Mauritanie, dañ leen fay fekkaat Mado Bessel ak Dieynaba Seydou Ba. Alors Dieynaba, rapidement, ban commentaire ngay def ci li nga def buñ ci jógee àndandoo ak Mado ci li mu ñu indil laata Alfi di ñu toggal fataaya pizza yi?
Kon nag di ko jaajëfal bu baax ki nga xamante ne moom moo di Soukeyna Fall, nga xam ne wax nañu secret yëpp yi nga xamante ne nag moom moo nekk ci biir fuddën. Am na benn phrase boo xamante ne dañ koy faral di wax fii ci Mauritanie, nee neen jigéen bi nga xamante ne takkul takkaay wala deful li nga xamante ne fuddën, kenn du ko maanaam dañ koy méngale ak góor. Ba tax na jigéen boo xamante ne da nga bëgg wane sa taar, ndax ku xam soxna mauritanienne xam nañu dañu taaru naturellement, macha Allah, waaye li yokk seen taar nekk na li nga xamante ne moom moo di fuddën. Wax nañ leen ko ci biir élément bi, képp koo xamante ne dañ la war a takk, dinañ la defal li nga xamante ne moom moo di fuddën. Ñaanuñu ko Yàlla aussi sa borom kër bu génnee àdduna ba nga toog tenji li war yëpp, boo bëggee génnaat encore ci biir dëkk bi wala population bi, dinañ la defalaat fuddën. Mu nekk nag lenn loo xamante ne dafa am benn partie bu important ci wàllu tradition wu Mauritanie. Waaye li ñuy def rek ba Dieynaba, comme waxee nañ culture yi, wax li nga xamante ne bokk na ci taaru jigéen nga xamante ne moom moo di fuddën, defe naa ne dañuy dem directement ak Bessel mu wax ñu nag mbiru togg bi moom itam nan lay demee fii ci Mauritanie. Waaw, moom ak madame Julde, moom itam alfi bu mag la tey.
Jaajëfal leen lu bare bare, jaajëfal tamit Pape Cheikh, di nuyu rek téléspectateurs yi ñuy seetaan, di wax rek saa su ne mbégte la ñuy am bu ñu nee GFM chez vous. Ñu nekk fii nag nga xamante ne moom mooy Mauritanie, comme ni ko ñëpp waxee, Dieynaba Seydou Ba ak kooku di Mado. Ñun nag dañu ñëw seen carnet de voyage. Carnet de voyage bi tey dañu ñëw nag indi culture naar. Naar, plat bi nga xamante ne moom la gën a fonk, plat traditionnel bi nga xamante ne bu ñu amee gan moom lañ koy teralee, muy rek ngëm xa. Ngëm xa nag boo ko déggee blé la, blé boo xam ne dañ koy jël araw ko, tay ko, mooy li nekk fii nii. Suñ ko tayee ba pare, daal di ciy def rek laalo. Bu ñu si defee laalo, daal di togg nag sauce. Sauce bi nag ndawal lay doon, ànd ak ay légumes. Légumes yi moom ngeen gis nii. Bu ñu paree dañuy seppi légumes yi ak ndawal tuuti, daal di jël nag li nga xamante ne moom mooy ngëmxa bi, sóor ko ci biir. Suñ ko sóoree, ub ko, daal di jël nag diw ñor tamit def ko ci. Waaye da nga koy tay, comme ni ma leen ko waxee sànq, da nga koy tay, boo ko arawee da nga koy comme cere.
Daf lay jox sax caakiri ci ni ma ko gisee.
Voilà, moom lay nurool. Soo paree nag da nga ciy def laalo. Mooy laalo bu vert bi, bu buy bi. Moom la ñuy jël nag def ko ci, sóoraat ko ci biir, yekk ko, daal di jël diw ñor bi nag def ko ci, jël nag légumes yi teg ko nii. Nekk na plat boo xam ne plat bu mauritanien yi fonk la, waaye plat wu naar la, bëgg nañ ko torop. Suñu amee gan moom lañ koy teralee, te yaakaar naa ne tamit ferñeent yi ci nekk bari na torop.
Am na solo. Kon li nga xamante ni Bessel moom la indi fii ci wàllum togg fii ci Mauritanie. Kon Pape Cheikh.
Dieynaba Seydou Ba.
Xanaa ñu àndaat Ñu àndaat ak Mado rek ci mbirum henne yi hën.
Loolu laa bëgg a wax, parce que Mado dafa wax comme si xool nañu ko. Xam naa yeewu leen bu baax. Ñun gisuñuy fuddan, muy commenté fuddan ak kanamam gu gàtt gi.
Fii ku fi nekk yeewu.
Tey sama doomu nijaay.
Waaw, noo ma gisee?
Xamal ni Mauritanie yëpp ñu ngi ma lay laaj.
Tey koppati laa maye de, koppati laa maye de.
Maa la gis, laaj ma koo ma saf.
Kan laa la saf?
Baadu Maaw Cissé.
Maawo rek nga ma jox, sama waa ji. Laf cat ci yow.
Léegi Mado, demal ci modèle yi nga ñu indil jëm ci ene fuddan.
Xën na.
Xën na.
Waaw, kon nag sans transition dañuy dem xooli élément bi.
Pour jigéen yi nuy sëy, danga koy defar xënna. Xënna bi da ngay yoo tëgg yi ñëw kër ga, defal ko xënna ci tànk yi ak ñaari loxo yi, ñu tressal ko cheveux yi, defar ko affaire yu brillant yooyu ba mu defaru, sol yi melefa bu ñuul ak robe bu ñuul ak sac bu yëpp ñuul, defaat ci kawam benn melefa bu weex simple. Jigéen bi su sëyee dafay fuddanu, mais su encore wasinee nekk ba 40 jours bi passé, fuddan ko fuddan bu rafet, sol sol bu rafet. Larbiin dafa génn 40 jours yi. Su jëkkër bi demee tukki, su ñëwee mu fuddanaat. Yàlla nañ tere su ji góor bi gaañu, jigéen bi dafay toog 4 weer ak 20 fan. Su mu génnee moom tamit mu defaat fëddën ak yooyu pour mu won léegi libéré na si affaire xaq bi.
Rafet na, rafet na.
Waaw, kon nag Pape Cheikh, xam naa ne gis nga élément bi fi nga nekk, xam naa ne Alfi moom ma ngay ñammi ñammi ndax yu taaru yi rek la bëgg. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, dafa nekk ci lenn loo xamante ne dafa bokk ci tradition wu li nga xamante ne moom moo di dëkk bi di Mauritanie. Di fàttaliwaat nag niñ koy defee nii, ñoom dañ ko dond ci seen ay maam. Ba tax na moo tax dañuy jël ay bic wala bu leen neexee ñu jël li nga xamante ne moom moo di col wala ñu defal décoration yi, defal ko seen bopp. Donc nekk na lenn loo xamante ne dafa am solo fii ci dëkk bi. Képp koo xamante ne maanaam wala fête bu mënta jot, ñoom dañ koy def. Amaana nga nekk jigéen boo xamante ne da nga war a sëy, wala ay fête traditionnelle war a jot, wala nga nekk nag jigéen boo xamante ne maa rek day taali da nga tënj ba war a génn néeg, yow itam dañ la koy def. Kon nag solo su fuddën am na vraiment importance wala place bu mag fii ci Mauritanie. Dieynaba.
Tamit boo amee doom ba pare ka boo après 40e jour bi tamit dañ lay fuddan pour wane naka léegi génnoon nga néeg waaye yaa ngi ciy dugg.
Effectivement, Dieynaba Seydou Ba.
Voilà.
Bu ñu xoolee li Mado indi, boo ñëwee ci naar yi da nga koy fekk tamit ci xaal pulaar yi, ndaxte xaal pulaar yi tamit dañu bëgg fuddan ñoom tamit.
Voilà, ñu ngi leen di gërëm ñoom ñett ñëpp, ah, Dieynaba Seydou Ba, Bessel Bass ak Mado. Dama bëggoon ñu wax ñu lan mooy programme mu tey bi pour ñu mën a xam lu ñuy seetaan, certainement seetu bi ak yeneen émission yoo xamante ni Mauritanie la ñu koy amalee en direct.